شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 18 ci Ramadaan, muy weeru koor, juróom-ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru mars ci atum 2025. 18 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere ak waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla nag ma yërëm, Yàlla nag ma jubal, Yàlla nag ma jàmmal, Yàlla nag ma wërsëgal. Allahumma axfir li warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma axfir li warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, sunu boroom amul aajo ci bàyyi lekkam ak naanam. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun bi an yadaa taamahu wa sharaabah. Rawaahu al Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h57, 5 waxtu yu tegal 57 simili. Tisbaar 13h42, benn waxtu bu tegal 42 simili. Tàkkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili. Di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili. Waxtu dog wi 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.